Vas-y Alfi Zibla.
Aywa papa, comme niñ ko annoncé très rapidement, muy les frites aux quatre fromages, annoncé nañ ko ci suba, wan leen fromage yi avant ñu koy râpé. Gis ngeen ni niñ ko râpé nii, am na yoo xamante ni dafay am teneur, mais am na yeneen xeetu fromage yoo xam ne comme bu mel ni chèvre bi, ay fromage yoo xamante ni yuy seey la, maanaam fromage yuy fondre. Donc casserole bu ndaw bi nga xam ne moom laa am ci feu bi, dama ci def crème fraîche. Donc tàngal ko, damay jël fromage chèvre bi def ko ci biir, moom mooy ñëw nappe li nga xam ne moom mooy frites yi. Donc laataa may ñëw ci frites yi, mën nañu seeyal fromage bi ci crème fraîche. Boo ko ci defee rek, da ngay gis ni day seey automatiquement. Donc suñu paree, dañuy bàyyi mu tenir, mu jàpp ba jox ñu benn espèce de sauce, comme genre sauce béchamel yi ñuy faral di am, laataa muy ñëw nag di dem ci li nga xam ne moom mooy frite bi. Donc frite yi nag, semaine bi yëpp gis ngeen ko, plus d'une semaine sax, gis ngeen ni ñi ngi def li nga xamante ni moom mooy sunu marque frite Flavor Trade yi nga xam ne am naa bu 1 kilo bi na la ci ginnaaw, am bu 2 kilo 500 bi ci plan de travail bi, muy ay frites yoo xamante ni du publicité moo tax ñu andi ko, mais gis ngeen ni tous les jours, même buñ ko toggul, dañ koy saaf pour ngeen gis que ni chaque jour da ngeen di am ay frites yu croustillant, ay frites yoo xamante ni duñu naan dawlin bi benn yoon. Ba noppi ay pomme de terre la pour gagner du temps. Kenn amatul temps di jënd pomme de terre di ko xolli, ñun ñii naan la def ci vinaigre pour mu mën a doore, ñii naan la def ci suukar pour mu bañ mën a croustillant. Loolu yëpp soxlootul, da ngay dem jënd sa marque frite Flavor Trade, nga am li nga bëgg ci pomme de terre, am li nga bëgg ci croustillant. Ba noppi su fekkee da ngay saaf sa ay pomme de terre, amuloo temps, mën nga ko teel a saaf ay côté 18 heures, du tee croustillant bi mu garder ko ba heure reer, nga daal di koy tàngal, mën a am li nga xamante ni mooy sa ay frites. Donc xamee leen bu baax couleur yi, xamee ko, am na bu 400 grammes, am na bu 1 kilo, am na bu 2 kilo 500, muy marque frite Flavor Trade. Avant ñuy jeexal promotion bi, dinañu gën a ñëwaat ci numéro yi pour yéen ñi nga xamante ni yéenay jaay en détaillant, ngeen mën ko am pour di ko jaay seen ay boutique. Donc bu ñu ñëwee ci revenir ci sauce bi ñu def léegi, fromage chèvre bi nga xam ne seey na, dañ ciy def ñaari jaune d'œuf. Donc on remue rapidement bala jaune d'œuf yi di togg. Loolu il faut ñu koy fàttali. Dañ koy yëngal automatiquement bala muy nekk omelette. Donc gis nga couleur bi dafay changer. Donc mi ngoog, moom mooy ñëw dem ci li nga xam ne moom mooy frites yi. Donc fromage yi ñoom it râpé nañ ko, fromage chèvre bi, entremets bi, gouda bi ak li nga xamante ni moom mooy emmental bu boo xamante ni dañ ci def saveur cumin. Donc dañuy jël frites yi def ko ci plat bi nga xam ne moom la ñuy def en général bu ñuy defar sunu ay gratin. Xam nga ni croustillant weesuwul lii ñu koy sotti nii ci plat bi, ngeen di dégg xuyum xuyum bi. Donc du ay waxu publicité, frite bee mel noonu, taamu leen ko parce que yéen jéegi
waaw. Ñaan jox ko Alfi.
Waaw, donc mi ngi du ay yëfu publicité, du ay wax, fii lépp la ñuy defar, fii lépp la ñuy testé fii Yeewu Leen. Donc nga jël nag sa fromage, daal di mélanger trois yi. Bijou moom tàmm na ay quatre fromage, loolu du ñu àndee restaurant da koy faral di jël. Donc dañ koy jël def ko ci biir. Donc pa mu nekk benn recette boo xamante ni c'est facile, ba noppi dinañu permettre ñu mën a changer sunu ay goût, sunu ay méthode lekkit, mën nañu servir d'accompagnement su fekkee da nga bëgg dog comme Pape Cheikh, defar sa ay brochettes yu baax, pourquoi pas defar sa frite au quatre fromage bi, mu ñëw accompagner ko. Donc dañuy alterner fromage yi. Mi ngoog, gouda jaune bi, waa ji ma ko jaay démb nee na rouge la, mais man gisuma fi rouge, jaune laa fi gis. Waaw, parce que dafa insister, nee na gouda bi ma jaay dafa rouge. Waaw, saf na torop, parce que fromage itam foog nga tànd bu duu, tànd bu saf ak boo xamante ni day xaw a piqué tuuti. Yooyu yëpp tamit ci xeetu teral sa bopp la rek. Mi ngoog, ñu terminer fromage yi. Mère Fili moom nee na façon bi may defee fromage bi moom la gën a taamu ci Yeewu Leen, parce que dañ ko siy def ba mu doy. Donc mi ngoog, donc nii buñ ci tolloo, taal nañu four bi, muy les fours de Sobel Kitchen, ma ngay tàng na la ci ginnaaw Pape. Donc bu ñu paree ci lañ koy dugal mu gratiné wu. Donc bu ñu tollee moment bi, jël sauce bi nga xam ne moom la ñu def léegi, ñaari jaune d'œuf yi, nappe ko ci. Donc li mu ñuy permettre mooy que dañuy am benn fondant ci biir ak benn croustillant ci kaw, parce que su gratiné woo da ngay gis ni après ci kaw dafay croustillant. Donc du dara lu dul lii Pape, avec les beurre Sofia, muy margarine yi nga xamante ni nee naa la bu duggul ci waañ bi, beurre beeg meew bi moom la ñuy jël ndekkee ko. Dama leen koy tegal ni ngeen koy gis, beurre baa ngi nii, meew baa ngi nii, li nga xamante ni mooy ananas yi ñoom laa tegee na la ci ginnaaw. Ñoom bu ñu duggul ci recette bi, moom la ñuy jël ndekkee ko. On va enfourner tout le tout, daal di koy bàyyi 5 jàpp 10 minutes côté grill, mu daal di génn croustillant, ñu mën ko jox waa Akhlou Brick ak Guigui. Ñoom tey ñoom ñooy ndekki Pape.
Voilà, à propos de Guigui, vidéo bu.